Mu ne ak app gu ñu tudd ci moom ci jeexu àdduna si. Topp ngeen di am sikki sàkk. Waaye nag ne ñun li ñu sante Yàlla, Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax ne ku liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne texe nga texe goo xam ne texaa di dootu ci topp. Mu ne Oustaz Ahmad Ba ku liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ku am mayu Yàlla itam, ndax képp ku nekk ci waaru Mawlana Cheikh Ibrahim di ci liggéey, mu ne ba dogal gu mel nii fekk la ci, mu ne loolu kat ku amul mayu Yàlla doo ko am. Mu ne Oustaz Ahmad Ba, mu ne li nga xam ne moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla seen xol ak seen jëf lay xool. Mu ne Oustaz Ahmad Ba xolam rafet na, jëfam rafet na, ku ne xam na mbaaxam ak laabiiram. Mu ne kaddu yi muy yëkkati du gudd, dañ koy tënk rek.